أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kon mbokki keppaango gi, ñoo ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bu Sëriñ Idrissa Mbàkke mi nga xam ni moo jiite taxawaay bi, waaye di jël nuyoo bu di ko jaarale ci loxob Sëriñ Chouaïbou Sy, mu nuyul nu mbokk yépp ku numéro nekk rek ci daara ji. Naka noonu di nuyu suñu mbokk, suñu wëllëre Cheikh Abdoul Ahad mi doon àddu léegi, di nuyu mbokk yépp rek, di leen siyaare ak mboolem boroom xam-xam yi nga xam ni ñi ngi ci biir keppaango gi, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu aju fa jundimal Yàlla. Jataay bii di am jataay, di jataay bu am solo, muy jataay def ab taxaw seetlu ci loo xam ni tombe na xew-xewu jamono, muy li ñu tudde tabaski. Mu nekk loo xam ni su yegsee jullit yépp mu bokk ci seen feet yi gën a mag, ba tax na dañ koy waajal ci anam yu wuute. Waajal yooyu nag day jaxasoo léeg-léeg ak lu ñu tudde aada, doonte aada moom ñaari xaaj rekk la, mooy aada ju dëppook diine ak aada ju wuuteeg diine. La dëppook diine manees na kaa jël, wala la diine bañut, waaye nag lu wuuteeg diine wala diine bañ ko das ko war a bàyyi. Kon ci buñ doon def aada ay xaaj noonu rek lañ koy tënke. Waaye nag tabaski moom nekk loo xam ni sunna la soo xam ni suñ borom tabaraka wa taala moo ko yoonal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunnaal ko ci ñoom, muy gàtt boo xam ne dañ koy rendi ci yoor yoor bisub tabaski ngir jaamoo ko Yàlla, waaye ngir def ko ak jegeñ lu Yàlla ci def ndigalam yi. Loolu moo tax ab atteem ci sharia sunna la ci bépp jullit boo xam ni mukallaf la, boo xam ni mën na ko. Bépp jullit boo xam ni mukallaf la, su ko mënee rek sunnaal nañ ci moom mu taxawee loola. Bu ñu delloo ci alquran, suñ borom tabaaraka taala day wax yonent bi ni ko fa salli li rabbika wanhar. Bis boobee bu yegsee nees nan def julli ga, waaye su boobaa ñu loj ab gàtt ginnaaw julli ga, ja def ko ak jaamu, def ko def ndigalu suñ borom tabaaraka taala. Bis boobu nag maanaa ñetti bis la, am nag ñu ni ñeenti bis la, mooy bisu tabaski ak ñett ya ca topp. Waaye am na ñoo xam ne dañoo wax rek mooy bisu tabaski ak ñaar ya ca topp, loolu ñu tuddee ayaamu tasriix. Ñetti bis yooyu yëpp nag bu ko ci nit ki man rek mën na ko caa def, loolu la ñu tuddee tabaski. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jàngale ci nan lañ ko war a defee. Kon bokk na ca nañ ko war a defee mooy dafay fekk imaam bi julli ba pare. Kon ku ko defet lu jëkk imaam bay julli, jëfam joojee du doy. Bokk na ca loola ba léegi Abi Ayuba al Ansaari wax na ni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jëmm joo xam ni rendi na gàtt, rendil ko waa këram. Kon loolu des na ca déggeet ak yeneen yu bari yu koy leeral ni bu ko kenn ci kër gi rendee, mën naa yóbbaale waa kër gi yépp. Moo xam boroom kër gi la, moo xam kenn ci kër gi rek, waaye kërug lëm mën nañoo yóbbuwaale ñoom ñépp ci benn gàtt. Su ko kenn ku ne amee kàttanu def koot nag, su boobaa dara nekku ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni doomu aadama deful ci bis boobu lu gën tuur deret, ndax mboolem la ca aju lépp ci def googee mu koy def, la aju ca gàtt ba ak mboolem la ca aju lépp, su ëllëgee suñ borom dana ko def ay yiiw ba ca deret ja soppaliku gët bu ëllëgee yamal xiyaam, ngir jëmm ja nga xam ni taxewoo na woon jëf jooje. Yonent bi jàngal nu ni tabaski dey mooy sunna seen maam Ibrahim wala seen baay Ibrahim. Suñ borom dana bindal nit ki tuyaaba ci benn karaw bu nekk ca xar moomee mu rey wala gàtt ba mu jëfandikoo. Bokk na ci xikam yi ci suñ borom tabaaraka wa taala def mooy mu nekk ak jaamu Yàlla ngir def ndigalul suñ boroom, mu nekk ak jegeñ suñ borom tabaaraka wa taala. Moo tax suñ borom tabaaraka wa taala di wax ci alquran naan: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah. Bi maana an nusuku huna huwa sab'u taxarruban ilayhi subhanahu wa taala, mooy rendi gi nit ki rendi ngir jegeñ suñ borom tabaraka wa taala. Loolu moo rot ba tax suñ borom tabaraka wa taala wax ci alquran ni ba ñu jot Ismail mu ni wa fadaynaahu bi sib'in azimin ci suurtu Safat. Bokk na ci yi suñ borom defal ci ngëneel ak xikma ya mooy yaatal ak njaboot ca bis boobee ak feeñal yërmande suñ boroom ci diggante way ñàkk ya ak way néew doole ya, ak sant Yàlla ci tàggat gi Yàlla tàggatal bàyyi may doomu aadama ngir ñu mën koo jëfandikoo. Moo tax alquran wax ni fa kulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tarra kadhalika saqarnaha lakum la'allakum taskurun lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon loola ak junj la ci leeral li tax suñ borom tabaraka wa taala sant ko jaam bi. Comme ci tënk rek, moom jaamu Yàlla googee nag du doy mukk lu dut ni lan cay def daa nekk am xar wala lu nekk mel ni bëy, maanaam li ñu tuddee al an'am mooy gàtt yi, naka noonu lu ñu tuddee nag des ko cay tàbbal, aka noonu li ñu tuddee gëléem. Bu dee lu ñu tuddee am xar moom la gën a néew ci atam day mat at wala lu ko jege mu doog a matum tabaski, am at wala lu ko jege. Moo tax am na ñu wax ni bu matee 9 weer dana mat am tabaski. Bu dee lu mel ni bëy ak yooyu, il faut mu matum at ba pare tàbbi ci atum ñaareelam. Su fekkee gëléem la, il faut mu mat 4 at ba dugg ci juróomeelam. Su fekkee nag laat 3 atam, 2 atam day mat ba dugg ci ñetteelu atam. Kon yooyu mooy yi ñu war a jëfandikoo ci tabaski. Bu dee nag lu mel ni mazhab Maalik moom, ñoom dañoo wax ni lu dut am xar ak bëy yu dut yooyu du mën a doy ci am tabaski. Amaa nag bu dee ci mashahibul arbaa, ñoom lu mel ni aw nag ak lu mel ni Gëléem ña koy bokk su ëpp juróom-ñaar wala juróom-ñett, ñoom wax nañ ne dara nekku ca. Kon loolu ay tafaasir la yu xaw a yaatu ci leerali boroom xam-xam yi. Waaye bokk na ci tënk rek, comme mbokk yi dañoo war a participer, bokk na ci yooyu ñu doon lim léegi, day mucc ci li ñuy tudde ay ràgg, mooy ñeent yoo xam ni da caa war a mucc. Daa war a mucc ci li ñu tuddee patt, war a mucc ci li ñu tuddee lu mel ne ak laago, waaye war a mucc ci lu ñu tuddee feebar, waaye mucc ci it lu ñu tuddee comme béjjën bu damm, wala li ñu tuddee ak màggat ba ñàkk suux, maanaam amatul graisse, façon yooyu. Su boobaa lislaam day wax ni duñu mat am tabaski. La ca gën mooy day nekk am xar ba pare ami béjjën weex, même bu raxee lu ñuul it dara nekku ca, wara mu rax sax beneen couleur, waaye bu raxee lu ñuul ak lu weex ca lay gëne. Waxtu wañ ko war a defit, comme niñ ko waxee woon, day nekk ca bis yooyu ñu limoon, waaye ginnaaw julli ga lay nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku rendi nag lu jëkk loola boppam la rendil, waaye du amum tabaski. Waaye ku rendi nag ginnaaw ba julli ga amee, dëppoo na ak sunna sa. Kon ñoo ngi tënk foofu. Ba ko juróomeel mooy des na sopp ci ki koy def mu jublu xibla, bari na ay ñaan: bismillahi wallahu akbar, allahuma hada wa min kawalak, ak ñaan yi nga xam ne rot na ci ngir nit ki mën a taxawe jëf jooje. Kon ñoo ngi tënk foofu ngir mbokk yi mën a ñëw ci tafaasir yi, ndax tomb bu yaatu la te ñu bari dañ ci jaxase mbiri aada ba léeg-léeg day bari lu wuute ak diine. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou Khadre, ñu ngi lay delluwaat nuyoo, di leen delloo siyaar bu baax a baax. Waxtaan bi de moom matale na lool sax, ndax wàll yi nga xam ne daal moom la ñu war a tabaskee moom leer na nañ ni ko sariya sàkkoo ci jullit bi mu defee ko noonee noonu, wax dëgg Yàlla leer na, leer nga ko ba mu leer nañ. Ñi ñaan Yàlla mu yokk xam-xam bi, yokk la itam kattan, yokk la wér, ba yéen yi nga am ci liggéey lislaam lépp nga mën koo mottali ci barke Seexul Xadiim. Xam naa kon ñun bu ñuy commentaire rek dañ ci sof rek lenn ci li nga xam ne war nañ koo mën a indi muy ay laabirante. Niñ ko waxee rek mooy tabaski moom day événement boo xam ne ci jullit ñi dafa rëy lool ci ñoom, ba tax na saa yu ñëwee rek lañ mën ak lañ mënul lépp lañ cay def, te loolu seenu xër rek moo ko waral. Waaye suñ boroom moom daa bëgg mbooleem lu doomu aadama di def mu defe ko ci anam gim ko santaane, boo ci bëggee ak fay. Ndax wax na ci xadiisu qudsi moom suñ boroom ne da ngeen may xam ne ba noppi doog maa jaamu, su ngeen ma xamut na ngeen may jaamoo. Arifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Kon ab jullit lépp lu muy def rek daf cee war a xam la ci Yàlla digle. Moo tax suñu borom ne bu ngeen xamut da ngeen di laaj ñi xam, fasalu ala ahla zikr in kuntum la taalamun. Diine moom xir yoru ko, xërëf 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 itam yoru ko. Diine moom leer na nañ ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi ko naa fi, bàyyi leen ak sunna soo xam ne mi ngi weex tar, nga xam ne Guddeem mi ngi mel ni sax bëccëgam. Kon yaakaar naa ne lépp lu ab jullit di def rek da ko war a jaaral ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag dara jiituwu ci ak sellal. Sellal su ko nit ki di def wala su ko bàyyee xel rek, lépp loo xam ne tegu na ci kawam rek da cay xool la cay ngërëmal Yàlla mu def ko ngir Yàlla, la nga xam ne itam Yàlla taxul mu moytu ko. Loolu mooy waral jëf ji ñu mën ko nangu. Kon li jaam bi war a jiital ginnaaw bi mu xamee fi mu war a teg ci tànk, fi mu war a teg tànkam ba noppi ci ay jëfam, mu def li ñu tuddee al ixlaas, te mooy sellal, mooy an la yaxmal al abd li yarahu nnaas, mu bañ a jëf ngir nit ñi rek, ngir nit ñi. Ndax di jëf ngir nit ñi dafay waral li ñu tuddee al iflaas, te mooy ak perte. Moo tax sax borom xam-xam yi di tuddee ngistal ne mooy asirkul xafi, mooy bokkaale bi nga xam ne bu nëbbu la. Te bokkaale ku ko def ci benn jëf, suñ boroom day sippi jëf jooje nga perte. La in asrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna minal xaasirin. Soo bokkaale sa boroom ci benn jëf rek, sa jëf yépp dana sippiku te da nga bokk ci way perte yi. Moo tax suñu boroom wax ci alquran ne ci suratu albayina, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis qudsi ne ana axna shuraka ani shirk, faman amila lii amalan ashraka fihi gayri fa ana minhu bari'un. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man de ku jëf benn jëf boo xam ne danga ma caa bokkaale dara dara lum tuut tuut, nee na xamal ne man kat aji dañ ba set wicc laa ca jëf jooje noone, mooy duma la ca fay dara, ca ak perte la lay indil ëllëg wala merum Yàlla. Li lay waral kon mbokk yi, suñ mbokk jullit yëpp rek war a bàyyiwaat xel ci ni ñu war a tabaskee, ba bañ koo amalee ci anam goo xam ne daal duñ ca am ngërëmal Yàlla, waaye am meram lañ cay am. Ndax Yàlla moom ni ko Sëñ Abdou Xaadir junjee ci biir rek mooy lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Yàlla yàpp bi nga xam ne moom lañ rey ñun di ko jëfandikoo ñun daal lay jariñ ci suñuy biir, waaye Yàlla moom soxlawut yàpp woowu noonu. Waaye lim soxla rek moom mooy ragal Yàlla gi nga xam ne moom may jëlee ci bis boobu noonu, ca mooy mu ñëw Yàlla digal la ko nga man ko def ko nam ko santaane. Loolu la ci suñ borom soxla, waaye soxlawu ci leneen. Waaye ñun nag dañ ko yanu genn façon yanu goo xam ne nag sonal na ñëpp, te itam du farata, sunna rek la, sunna rek la. Yoon sansan wax na ci xadis ne umirtu bi daxiyati fa innaha sunnatun lakum, dañ maa digal ma daal di tabaski, tabaski googu itam yéen sunna rek la ci yéen. Kon nag buñ ne sunna mooy loo xam ne su ko nit ko defut tamit du ko wàññi dara, du ci am benn bàkkaar. Tabaski nag moom moo tax sax borom xam-xam yi di wax ne ki mu war mooy ki nga xam ne la muy jëndee xar ma njëggoo ko soxlawu ko ci diir at mépp. Waaw, dégg nga, maanaam njëgg mi jëndee xar mi moom soxlawu ko ci diirub année bépp, at mépp soxlawu njëg googu noonu, maanaam amu ci aajo. Waaye bu fekkee da caa am sax far aajo, moom day daal di da koy wàcc, maanaam waratu, maanaam sunna soos sax moom far waratu ko. Ca léegi nag ni ñuy doxalee Tabaski moom daanaka puukare rek moo ci am. Da nga gis njaboot gu ndaw ñu rey fa lu tollook ñetti xar ak ñeenti xar.
Te fekk na kër gi bu ko kenn defee rek ci biir muy borom kër ga war naa mën a yóbbaale ñëpp, waaye njaboot gu néew lool ñu rey fa xar yu bari, loolu boo ko xoolee daanaka ci ak yàq la gën a jege. Tey jii bu ki jëndee xar ñi ci des mën nañu daal di yanu war ya, waxuma comme ñu bokk jënd xar bi, waaye yeneen yoo xam ne ay aajowo lu kër gi aajowoo la, ñooñu mën nañ ca jàppale borom kër gi, dimbale ko ca, féetewoo ko. Waaye ku nekk jënd sam xar, ku nekk itam di wane ne man kat borom kër laa, man kat sama soxna moo tax faaw su ma jëndut xar sama soxna nii la koy giseek nii la koy nangameek, yooyu yëpp taxut suñ borom digle ko. Te itam saa yoo jëndee tabaski am tabaski ngir loolee képp aw yàpp nga am, waaye amook tabaski. Yàpp daal moom am nga ko, waaye nag yool ba ci suñ borom di fay moom ci maanaam mën na la ko bañ a fay. Moo tax di ci sóoboo itam xikma ci bis bi, xam ne benn bis rek la dafay jàll, ca am na yeneen ay yitte yu lay xaaraat, yooyu ku koy bàyyi xel danga ci doxee itam aw manin rek, ca bañ ca doxee itam na la ko ni nga bëggee nit ñi gisee ko noonu ci yow.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Ahad, ñoo ngi nuyu waa jataay bi ñëpp di leen siyaar, di wax ni macha allah fi nga sof sa kàddu yi leeral na lu bare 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 bare. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu bool na aj fi ndimbal Yàlla. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di siyaare mbokk yépp rek. Yéen it di ñaan tawfiq suñu borom defal leen ko ba li ngeen yéene ci liggéeyal lislaam suñu borom tabaraka wa taala defal leen ci lu faw xa njort. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen nuyu. Xam naa doon dikkaat ci sof ci tuuti rek loo xam ni danees ci ñëw pour ak leeral, ndax ñaare ñaare wax ak boroom xam-xam dafa xaw a jafe, te léeg-léeg wax dana di fasoo fasu ba mën naa am nit ki mën na koo bañ a leer, wala mën naa tënku ci moom ba mëpp. Kon nag léeg-léeg di ko fecc ndànk-ndànk dana ci am solo. Kon ñoo ngi dogal ngànt bu baax, waaye di rafetlu bu baax it leeral yi ngeen di def ak yaatal yi. Xam naa ñoo ngi jéggalu bu baax ci dugalante bi am ci audio yi. Li ñu bëggoon a ñëw rek pour leeral ko mooy ci départ bi dañu wax ni sunna la, te waawaaw sunna la, waaye boroom xam-xam yi dañu wuute, ñii ni sunna mu akkada la, ñii ni sunna waajiba la, mooy ñi wax ni fardul ayni la. Bu ñu demee ci minhajul Muslim te Aboubacar Jabir al Jasairi bind ko, moom daf ko jàppee ni sunna waajiba la. Am na boroom xam-xam yu bari dañoo jàpp ni sunna waajiba la, waaye nag la gën a lëng mooy sunna mu akkada la. Waxoon nañ ñi nga xam ni ñoom la war, ñooñee mu war nag bu ñu delluwaatee ci waxi boroom xam-xam yi, labal nañ ci mag ak ndaw, waaye dañoo wax ni ndaw li kon ki yor responsabilité am su ko mënut ci moom lay aju. Waaye yooyu daal ay tafasil la yoo xam ni boroom xam-xam yi yaatal nañ ci lool, waaye la gën a kii daal mooy ku ko man rek. Kon ñoom labal nañ ci mag ak ndaw. Bokk nañ ci yiñ ci junjoo nit mooy xadis bi nga xam ni Jaabir moo ko soloo ci ñi nga xam ni dagan na ndax ñu bokk am tabaski wala daganut. Bu dee jumhur bi wuute wuñ ak Malik ci xar ak bëy ni dëgganut ñu bokk ko. Bokk ab yool nag mën naa am, waaye bokku njëg dëgganut ci xar ak bëy. Waaye bu dee ci nag nag ak lu mel ni gëléem, ci lañ wuuteeg Malik ci ni ndax mënees naa bokk njëgga. Waaye xadiisu Jaabir bi moo rot ni def nañ ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk njëgga ci gëléem ak nag. Ci la boroom xam-xam yi sukkandiku ni dagan na. Comme noonu ñu ko waxee, ni dana dagan bokk gi ci gëléem ak nag, comme ni mu rote ci xadiisu Jaabir ni def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na loola. Kon fi ñu wuteeg moom mooy ñàkk a bokk gi ci xar. Fi ñu ànd ak moom mooy xar ak bëy amut bokk cotisé, waaye bu dee ci nag ak gëléem mënees na ko cotisé, donte am na ay tafasil yu bari, waaye mënees na ko cotisé. Ñoom nag fañ sukkandiku mooy ci xadiisu Jaabir. Ñenn ñi nag dañoo wax ni bu fekkee texte daa am xiyaas, bu boobaa xiyaas mënatuta folli texte ba wala mënatuta dàq texte ba, moo tax texte bi leen jiital foofu. Kon yooyu mën naa nekk, waaye dëppoo na nag ci xar ak bëy moom kenn mënta bokk ci cotisé ko, waaye bokk tuyaaba nag moom xilaaf amu ci. Mooy nit ki tabaski yéene waale ci njabootam wala yéene waale waa kër gi yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na rey ñaari gàtt, ni bii ñoñam, bii defal na ko ku amutum tabaski ci xeetam wi. Kon loolu ñépp tàbbi nañ ca ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax bu ñu demee ci Rawdul Mustabin wala ñu dem fu mel ni Mudawwana, dees na ko fekk yaatal yooyu noonu ci wax yooyu nga xam ni boroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Bu ñu demee ci Bidaayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, des na ci fekk mu wax ni ci bokk googu noonu, mu wax ni li gën a lëng mooy ñàkk a bokk gi, ndax lële dañ koo defoon ci tatawu, mooy xadisu Jaabir bi nee na ci coobarewu la doonoon, waaye nekkul woon loo xam ni te jaamu Yàlla ak tatawu bokkut ak jaamu Yàlla goo xam ni maanaam du nit ki da ngay coobarewu def ko rek, boo coobarewu doo ko def, waaye lii sunna mu akkada la. Moo tax bu ñu tënkalee waatee waxi borom xam-xam yi, dañuy gis ni ñàkk a bokk gi moom mooy gën a jamtalu. Kon tomb yooyu rek lañ indi woon, lañ ne woon nañ ñëw ci idaafa ko ci, ci leeral ko ci, di ñaan suñu borom mu defal nu aju fi ndab Yàlla, di jégg lu baax tey dogal ngànt. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi
wa barakaatu. Yéen waa ëttu sunu nitu démb, ñu ngi leen nuyu baax baax, ëttu sama nitu démb, maa leen nuyu baax di leen ziar. Kaddu gi Fallou Si Mahmoudan Touba Jant Salaam, di nuyu Serigne Souhaïbou Abou Madiana, di nuyu Serigne Khadim Ndiaye ma fekk ci bunt bi, Oustaz wala Muallim Serigne Abdoul Ahad Si, macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax, moom Serigne Mahamadou Khayri, moom Serigne Mahamadou Khayri, moom Serigne Mor, moom Serigne Malick Bassi, ci kaddu yi am solo yi nga xam ni jotal ngeen ko ci biir waxtaan wi. Waxtaan wi daa mel ni moom xam naa ne daanaka suñ commentaire du bari, ndax lépp ci wax ji moom Serigne Abdoul Ahad Si, Serigne Khadim Ndiaye wax nañ ko mu jeex tàkk. Dëgg Yàlla, xam naa addu bi ñu ci addu rek mooy li ëpp ci jafe-jafe yi léegi ci wàllu xew-xew yi diine yi, maanaam yàllay kese ji da ci dul bari. Moo tax yàllay kese ji da ci dul bari, maanaam wane nguura rek daanaka lu ci ëpp sama classe gi moo ñu ci dugal wane nguura, wane nguuru. Waaye buñ doon delluwaat ci lislaam ak nii Yàlla jàppandalee yëf yi ak na ko suñu borom diglee ci alxuraanu karim ak saraatu islam bi nga xam ni moom la yónni yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay ahadis yu leer naññi ak ayatul quraan yi yu leer naññi am ci. Buñ doon def suñu jëf yëpp ñu jiital ci nii yéene ju sell, def ko ngir Yàlla rek, kon boobaa coono yu bare bari bari mën nañu bañ a dal. Waaye daanaka li ëpp ci sama classe gi ci jamono ji, rawatina jamono yi léegi ji, suñu jëf-jëf maanaam yàllay kese ci du jiitu. Am loo maanaam ñaar rek moo koy waral, maanaam ragalu xas ak bëgg waaw góor, bëggu tagg. Te bokk na ci ñaari jikko yooyu nag nga xam ne dafa bokk ci rasaayil yi, képp ku nekk ci yow maanaam sag dund coono mun caa ñàkk. Waaye tabaski moom ni ko lislaam jàngalee dafa leer nañ. Waaw, leer nañ ni ko mbokk mi waxee ci ginnaaw léegi, la yanaala llaaha La yanaala llaha lahuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na soxluwuma ci yàpp wi, soxluwuma deret ji, soxluwuma der bi, soxluwuma ci dara. Li may soxla daal mooy ragal Yàlla gi nit ki am, xool diggante ma borom bi subhaanahu wa ta'aala, pas-pas bi Sidina Ibrahima alayhi salaam amoon ci am nisar gim nasaroon, bëggoon yéene ray doomam ngir sante ko borom bi. Ba xibaar bi demee ba diis ba diis ba diis dëgg-dëgg ba nga xam ne def gi mëntu ñàkk, mu dëggu ci da koy def. Suñ borom jotoo ko xar wa fadaynaa bi sibhin asiimin, daat koy barkeelal ci loolee. Yonent bi sallam ñëw, suñ borom na ko qul bal millat Ibrahima haniifa wa maa kaana minal mushrikiin, na nga topp te diine yi baay Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne musul nekk di mushrik, musul bokkaale Yàlla ak dara. Te Ibrahima moom mi dafa woote woon ci kalimatu tawxid, dafa woote woon ci kalimatu tawxid. Yaa ahlal kitaabi ta'aalaw ila kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'dunaa ba'dan arbaaban min duunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Maanaam alquran dafa wax Muhammad na ko waxal ne ay yéen ahlu kitaab, yéen yahud ak nasaraan, taalaw kaay leen ila kalimatin sawaa'in baynana, ñëw ñu baat ci benn baat boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci maasee yem. Baynana baynakum allah na'budu illa Allah, lu dul baat boobu mooy lan? Mooy ñu bañ a jaamu ku dul Yàlla, ñu bañ a jaamu leen lu dul Yàlla. Kon foofu dama fi gis ne kon tabaski bi ñëpp maase woon xam ne def gi Yàlla lañ koy defal, waaye defaluñ ko ngir kii, defaluñ ko ngir kaa. Loolu dana am solo lool. Allah na'budu illa Allah wala nusriku bi shay'a wala yattaxid ba'duna ba'dan arbab min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Bu fekkoon ñëpp maase nañ ci loolu, konoon yëf yi dana gën a yomb lool. Waaye nag li ñuy wax rek, doomu aadama la Yàlla bindee ak manqué ak matadi. Ñu ci bare bari nag seenu ñàkk xam maanaam moo leen yóbbee ci loolu. Maanaam loo xam ne sunna la, ñu dem ba def ko ak farata goo xam ne dana leen jaral leb ko te duñ ko am, wala ab yëfi jàmbur yoo xam ne dañ andi fitna, wala ñuy jël yëfi jàmbur taka su du noona, ñuy wax sàcc ci kàddu, maa ngi dégg ci kàddu gi. Ñu ci bari dem neen sax ba wàllu toilette bi sax leen gën a farataal ci xar mi, waanaam wàllu yëre yi xale yi sol wala ñoom njaboot bi ñu sol, loolu sax leen gën a jiital, def ko gën koo jox ak sax ak gëdd ci xar mi nga xam ne moom mooy sunna si. Loolu yëpp nag ñàkk xam la ak réeree mbir mi, wala ñu ko xamit dëggantaan dañ koo pratique wul. Barki démb rek maa ngi wax, maanaam barki démb rek maa ngi wax ak benn mbokk ne yelloon na ci ñi nga xam ne ñooy aima yi di taxaw ci jumaa yeeg ak masaajid yeeg jumaa yeeg masaajid yëpp, ñu maanaam def benn tatbiq boo xam ne dañuy jéem a def pratique li nga xam ne moom la ñuy jàng ci nusuus xadis yi, xadis yeeg ayaati min ayaati quraan yeeg yëpp rek, ñu dokk loo xam ne dañ ko war a jëgmal ci jëf yoo xam ne dañ koy leer nañ. Men da doon jar ki nga xam ne ab imaam la sax mu am doole mën a rey xarum 30,000 wala 40,000 ponkalum xar, war na mu def benn acte boo xam ne da ko war a def ngir jàngale ak ngir dimbale way néew doole yi ak ngir wal leen aw yoon ak ngir dindi mbalaanam kersa ci diggante nit doom ak doomu aadama. Mooy mu bàyyi ba jullikaay ba jot mu fexe ba am ab bëyam, ak donte na yeewoon am xaram ci biir kër ga sax, waaye mu fexe ba andi bëyu ci biir jullikaay ba mu ray ko fa ngir jàppandal way néew doole yi, war na leen tabaski béy sax mën na ko ci kaw boo amul xar, amoo xar mu góor, amoo xar mu jigéen, béy moo fi sos. Acte boobu dañ ko war a jàngale. Lu ci baree bari nit diine da koy jàngale, muy masala yoo xam ne masala yi du lu ñuy wax rek dem, waaye dañoo gën ñu pratiquer ko. Bëkk démb damaa ngi ko wax ak benn mbokk moo xam ne borom xam-xam day jàngale, mu naan ko dana ba ci wàllu imaam boo xam ne dafa am ngànt ci biir julli mu wuutal kenn. Ma ne ko yow ndax yaa ngi seetlu na bi nga amee, bi nga xàmmee ba léegi mas ngaa gis jàkk joo xam ne dañ ne la imaam ba bëkk démb dafa doon julli ba mu yàgg mu wuutal kenn, ndax mas nga ko gis? Ma ne ko mosu koo gis, ma ne ko man mosuma koo gis. Tey loolu nag mëntu ñàkk nag, mëntu ñàkk, complexe nag moo ñu ci yóbbu. Waaye léeg-léeg gis temps yoo xam ne day yàgg loolu ci ak julli, normalement nit ki nekk la war a mën a sàmmee boppam dëgg-dëgg ak doomu aadama ni ko Yàlla bindee ak li ko jege ni mu ko riyee, ba noppi mu am complexe gu toll ne ma ne ko ci bare bari mutal gi jàngal fi mu toll nii loolu ko ma ne ko mos naa fi gis Tuubaa benn kilifa gu mag goo xam ne mos na koo jëgmal. Kilifa goo sax nekkul ci wàllu sant, waaye kilifa la goo xam ne borom xam-xam la boo xam ne jàngalekat la bu yàgg, jàngal samp daara, jàngal ñu bare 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 bare. Mos naa def lu mel noonu. Am na ñu sax ba mu ko defee la jubloon da koo jublu woon a def ngir jàngale sax, waaye loolu sax keroog jamono boobu nekku ci moom, ngir joxe bind la woon. Kon day fekk ne mooy xam-xam dëgg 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 la koy jëgmal mooy jëfe gi, jëfee gi nag mooy pratique gi, wan nga aw yoon, ndax moom tawriya rek la, lu ñu wax la ba noppi, waaye li fekk jëfewoo ko nit ñi mën koo comprendre, du complexe du dañ. Dañoo war a dindi nag malaanum complexe ci lu mel ne ko noonu, mooy fexe ba ayma yi nga xam ne ñoom ñu taxaw yu mel wala kilifa yi diine yi nga xam ne ay suuxamaaw leen ci diggante lu mel ne ko noonu. Waaye dégg nga ne nekk ay ruusa war nañ doon saa su ne ñuy fexe bay dëgmal lu mel noonu, Ngir jéem a jàppale néew doole yi. Xam nga daaw rek wala daawu jéeg am na benn kilifa gu mag ci yoon wi buy wax lu mel noonu, bu def lu mel noonu, ne moom du tabaski ndax dafa jubloo jàppale way néew doole yi. Dëgg la, jàppale way néew doole yi mooy ñoom ñëpp ñu maase ñàkk am tabaski, toog ñàkk rendi. Waaye damaa jàpp ne mu fexe woon ba lu toll ni comme lu toll ni aw bëy mu mën koo am, mu jënd ko bañ na kilifa diw sàngam, mu ñëw indi image télé taxaw, ñu image télé bañ ne kilifa diw sàngam sa dëkk sàngam tey aw bëy la tabaskee. Loolu sama classe gi su boobaa seen xel dana dal ci ba liggéey ñu mën koo def. Waaye ndax léeg-léeg gis koo xam ne sax du am lu mu mën a jëndee xar, waaye am na ca poos ba njëgu bëy, te du xamee ne fi ne lii mën na cee dem jënd bëy ray ko, waaye du ko def. Da ngay gis mu dem di sa leb di sa dolli ngir mën a amum xar. Te lislaam wax na ko ne ko yow soo amul lu mën a am lu mat am xar, na nga jënd, na nga wut te nga am lu toll njëgu bëy, dama nga jënd su bëy. Waaye nag gannaaw gisuñ kenn koy def ci ñoom rek wala lu leen jege di ko def rek, kon ñoom dañu jàpp ne fi loolu bu ñu ko defee, ndax la ñu ci bari dañ naan su ma ko defee sama soxna damay xeeb, wala sama dëkk ndoor yi jàpp ne awuma ko, wala sama soxna dañu jàpp ne nangam ak naam. Mel ni fi mu toll nii boo demee ci wàllu ba ñëw Sénégal gi, lu mel ni wàllu ceebu jën ñi, fay ne wax ne jigéen ñi léegi naareel su marché naqari ngeen ne na ngeen togg, te ngeen togg mbaxal wala togg laa, ñu ne soo ko toggee, soo toggee mbaxal wala nga togg, dañuy jàpp ne nga amul dara, sa morom yi jeeg ji dañ la koy jëwee yu mel ni ko noonu. Kon day demee mujj mujj Yàlla ji dafa am leneen luñ ci ëmbaale yoo xam ne nii coono yi bare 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 loolu moo koy jur. Te Alxuraan dafa séddale woon lu yomb lool: li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man quddira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu llaahu nafsan illa ma ataha. Saa ki ñoo kon falyunfiq mimma ataahu Allah, kenn ku ne la Yàlla jox rek na nga ci dépassé wu. Waaw, falyunfiq mimma ataahu la yukallifu llaahu nafsan illa ma ataha, sëñ xam la falyunfiq mimma ataahu falyunfiq zu sa'atin min sa'atihi la wax. Kenn ku ne fa sa yaatuwaay wërsëg toll, fa sa am-am toll rek, lu olof di wax naan kenn ku ne la nga am ngay duggee marché, kenn ku ne pañe ba nga am ngay duggee marché. Loolu bu ñu commencé woon xam ni ñëpp di ko dund, kon dana gën a am solo lool lool lool. Te it nag di ci gën a sensibiliser nit ñi bu baax a baax. Waaye nag comme acte bi ci gën a garaaw daal, bi ci gën a xam ne moo ci gën a gaaw mën a yee nit ñi daal, ñu mënoon dindi mbalaalum complexe ci nit ñi, mooy fexe ba kilifay diini yi jëgmal ko, wala ay may imaam yi fexe ba wane loolu ci saaxir nii. Suñ ko defoon dana gën a dimbal nit ñi lool. Waaw, kon ngir ba gudd rek ci émission yi boo xam naa loolu leen bëggoon a waaje waa ni leen bëggoon, loolu leen bëggoon a participer suñ kàddu yi ñu ñàkk solo rek. Xam naa di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak rek, di ko wax rek ne diine Ibrahima alayhi salaam mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla tànn loo woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ibrahima mi nga xam ne suñ borom da koo bàkk ci alquran bi mu ko nattoo ci nattuwaayu fees dell, muy tawhid bu mat sëkk, bu leer nañ, ànd ak xam Yàlla ak xalaat bu rëy sëkk. Ibrahima ci ne la ko suñ borom baaxee, tànn ko ci biir ay tànnee fi jaamam yoo xam ne Ibrahima alayhi salaam am na ko tawfeex gu rëy goo xam ne am na ko, ndax mooy ki Yàlla waxoon ci alquran na: wa isibtala Ibrahima rabbu bi kalimatin fa atamahunna qaala inni jaahiluka linnaas imama qaala min dhurriyati qaala la yanaalu ahdi zalimin. Mu ne wa isibtala, na nga fàttali yow Muhammad, ba fàttali ko ne isibtala ba mu nattoo Ibrahima moom suñu borom subhanahu wa taala, wa isibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, bi ko Yàlla nattoo moom Ibrahima, ba ko boromam nattoo ci ay kalimaat, mooy kalimaat tawxid, muy baati tawxid yu wér yu dëggu yoo xam ne ni yu kennal la Yàlla lay jëg ma Yàlla. Fa atammahunna xaala inni jaahiluka linnaas imaama, bi ko Yàlla nattoo ba mu mat sëkk ci matuwaay, suñu borom da ko naan dama laa bëgg a def ci kaw suuf nga nekk xalifa ci xalifatullahi fil ardi, inni jaahiluka linnaas imaama fil ardi, inni jaahiluka linnaas imaama, inni jaahiluka linnaas imaama, dama laa bëgg a def nga nekk xalifatullahi fil ardi, mu nekk imaam ci kaw suuf. Kon Ibrahima alayhi salaam imaam la woon, imaam la woon. Seydina Ibrahima alayhi salaam imaam la woon, waaye jullit la woon nag, jullit la woon, mooy ki njëkk a nekk jullit ci kaw suuf. Is qaala lahu rabbu aslim qaala aslamtu rabbil alamin. Yàlla wax na ko ndax Ibrahima, ndax na ko ndax waxal wax is qaala lahu rabbu, ci jamono bi nga xam ne ci borom wax na ko moom Ibrahima na ko ndax waxal ne jébbal naa Yàlla sama borom, ndax dana ko ndax am nga jébbal, am nga sëriñ, am nga fa wakkil, am nga fa wéeru. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon jébbalal Yàlla sa borom subhanahu wa taala, mu jébbal Yàlla boppam subhanahu wa taala. Ba tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alquran suratu Nisaa yi ne aman ahsana diinan mimman aslama, ana kan moo gën a rafet diine ci ki nga xam ne jébbal na Yàlla boppam, wattaba millata Ibrahima hanifa, ba noppi tamu topp diine Sayyidina Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne mooy ay sel njulit, wattaxasa Ibrahima xalila, te mu jàppe Ibrahima muy xaritu Yàlla, moom Ibrahima moom muy xaritu Yàlla. Waxaan na fen wa man yuslima wajhahu lillahi musliman faqad istamsaka bil urwatil wusqa, képp koo xamante ne jébbal nga Yàlla sa bopp ba noppi te rafetal nag, te nga jàpp ci bu kon de jàpp nga ci buum gu dog a dog, gu rëy rëy, gu dëgër dëgër, gu dul dog, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, kon jàpp nga ci buum gu dëgër gu dul dog. Lu jàpp ci diine Ibrahima alayhi salaam nag mooy topp sunna yonent mi nga xam ne moom la suñu borom joxoñoon mi Sayyidina Ibrahima alayhi salaam, na ko toppal diine baba Ibrahima alayhi salaam. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne mënees na ko fàttalikoo Seydina Ibrahima alayhi salaam ci gàttal, ci kàddu gu gàtt rek, ci gàttal rek ngir bañ a guddal ak waxtu weeg yooyu, di jégalu waram xam-xam yi nekk ci biir yëpp, di leen doglu ngant nag, di siyaar Sëriñ Idrissa Mbàkke bu baax mi nga xam ne moo nekk ci biir ak mboolem ñu nekk biir daara ji ak Sëriñ Souhaïbou si bu baax, di leen wax aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, in uriidu illa mastata'tu ma tawfiqi illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.